Asalaamaaleykum gars yi, maa ngi leen di nuyu, di leen dalal ak jàmm ci Sen Sport 221. Sénégal, ñaari match yi ko dese ci phase de poule éliminatoire mondial 2022 wa ñu war ko jouer nag fileek semaine ci kanam, maanaam la 11 ci la ñuy jouer match bu njëkk bi, suñu diggante ak Togo lay doon, balaa ñuy jouer la 14 suñu diggante ak Congo. Loolu mooy ñaari match yi nga xamante ne moo des ci phase de poule yi. Aliou Cissé dina yëgle li nga xamante ne mooy liste ab joueurs yi ñu woo, maanaam dina fësal ab listam gaynde yi ñu woo ñu war a football ci li nga xamante ne mooy jogante yooyu. Ñu séntu ne dina am ñoo xam ne nag dinañu ko wuute, ndax am na ay joueurs yoo xamante ni kayiti xibaar fësal nañu ne dañoo am ay blessure, duñu mën a bokk ci jongante yi. Am na ñoo xam ne wóoragul ndax dinañu ñëw, ndax dinañu mën a bokk ci match boobu wala déet, ndax Sénégal qualifié nañu ba noppi. Ñu ngi séntu ne sax dina am ay xar kanam yu bees ci li nga xamante ne mooy jongante yooyu la. Xam nga ay fan ci ginnaaw doon ngeen dégg ñuy tudd ko ci mel ni Pape Gueye. Kayiti xibaar yi fësal ne moom dina bokk ci li nga xamante ne mooy liste boobu. Kon niki suba dana leer ndax Pape Gueye dana ñëw am convocation bu njëkk ak équipe nationale. Ëllëg dinañ ci xam dara, ndax suba ci àjjuma ji ci la Aliou Cissé di war a fësal li nga xamante ne mooy listam boobule. Sadio Mané, l'international sénégalais, moom nag jamono yi dafa nekk ñetteelu joueur bi ëpp lu mu dugal ci ay bal ci club bi di Liverpool ci wàllum Ligue des champions, maanaam compétition bi di Ligue des champions. Sadio Mané mooy ñetteelu joueur bi ëpp lu mu dugal ay bi ci club boobu di Liverpool, ndax ki nga xamante ne moo ne ci bopp bi kat mooy Steven Gerrard. Steven Gerrard moo dugal 41 bi, moo ci ëpp ay bi ci li nga xamante ni mooy wàllum Ligue des champions ak club boobu. Mohamed Salah nag moom am 31 bi, maanaam 10 bal dox digganteem ak Steven Gerrard. Sadio Mané nag am na lu toll ci 23 ci ay but, maanaam 23 bal daal dina koy marqué ci compétition bi. Jamono moo nekk ñetteelu joueur boo xamante ni moo ëpp lu mu dugal ci club boobu di Liverpool ci wàllu compétition bi di Ligue des champions. Moom Sadio Mané nag sax di ki démb ngeen fàttaleku ne moom joué wul match bi ba mu jeex, ndax kat ba gannaaw bi mu dugalee bii boobu seen diggante ak Atlético de Madrid, ñu gis ne nag match bi nekkoon match bu xawoon a métti lool ci wàllu Liverpool. Ku ne xam ne ni Atlético nit ñi footballé dafa métti. Sadio Mané sax jot a jot li nga xamante ne mooy carton jaune. Coach bi nag di Jürgen Klopp daal di expliquer li nga xamante ni moo waral ba mu génnee ki nga xamante ni mooy Sadio Mané ci mi-temps bi. Sadio Mané mën nañu wax ne premier benn partie rek ci jogante gi la football, ñu daal di koy génne. Li tax nag Klopp nee na te doon ragal daal maanaam mbir mi am nu mu tëddee ba Sadio Mané am li nga xamante ne mooy carton rouge. Loolu la doon ragal, moo tax mu génne ko. Waaye moom daal nekk na koo xam ne daal di génne Sadio Mané ci ay jongante moom day nekk loo xam ne daal moom naqar la ci am, maanaam du ko neex dara. Amul woon pexe, kon loolu waral ba mu génne ko. Ki nga xamante ni nag mooy Cheikh Niass, Cheikh Niass bi nga xamante ne mu ngi fële ci club bi di Lille, moom kay di xibaar dañoo dal di fesal ne moom milieu terrain bi jamono yi li muy ñaan rek mooy génn club boobu, maanaam daal mu ngi ñaan Lille ñu defi pexe daal ba li nga xamante ne mooy offre yi ñu jot ñu daal di koy jaay. Xam nga moom Cheikh Niass moom temps de jeu am daanaka dafa dal di wàññeeku bu baax a baax, amul temps de jeu ak club boobu nga xamante ne mooy Lille. Bu ngeen fàttale ko moom Cheikh Niass ni ki daaw sax dañu ko able woon fële ca Grèce ci club bi nga xamante ne mooy Panathinaikos. Gannaaw bi mu dellu see nag ni ki saison ren bi mu desoon foofu la ca France, waaye daal moom daal li muy football dafa néew lool. Loolu war na ba jamono yi li muy ñaan rek mooy daal di génn club boobu nga xamante ne mooy Lille. Kon ñu séntu ne moom milieu terrain bi toll ci 21 ans di Cheikh Niass, amaan na ci janvier bile bu dee offre daal dinay teew si foofu nga xamante ne mooy ci Lille, amaan na dinañu ko daal di jaay. Ki nga xamante ni nag mooy Keita Baldé, moom dafa daal di am gaañu gaañu. Moom kayiti xibaar yi fesal nañu ne sax dañu koo opéré. Bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi, moom Diao Baldé moom du mën a bokk kon ci match yi Sénégal di waajal. Kon sànq li leen doon wax ñëw na, kii di Diao Baldé moom du mën a bokk ci match boobu gannaaw bi nga xam ne dafa am blessure ba ñu opéré ko. Waaye nag kayiti xibaar yi fesal nañu nag ku ci mel ni Krépin Diatta sax moom tam ay mbiram leeragul. Loolu waral na ba kayiti xibaar yi fesal ne amaana dina ubbi yeneen buntu, yeneen joueurs yoo xamante ni xëy na mosuñ leen a woo, ñu dal di ñëw teew ci li nga xamante mooy jongante ko. Kon Keita Baldé moom ay mbiram leer na, ndax dafa dal di am blessure ba ñu opéré ko, du mën a bokk ci jongante yi Sénégal di waajal. Pape Matar Sarr nag moom ay mbiram la ñu xamagul, maanaam fu muy mujj. Xam nga Pape Matar Sarr moom Tottenham ñoo ko daal di signé, seen joueur la. Waaye Antonio Conte bi nga xamante ni moom jamono yi moom moo war a dégg nga maam jiite club boobu, ndax ki nga xamante ne mooy Conte dina Conte bu baax ci ki nga xamante ne mooy Pape Matar Sarr. Voilà, ndax gis nañu ko fi joueur yoo xamante ni entraîneur bii daf leen signé bëgg leen lool, wala club bi signé leen, am entraîneur boo xam ne am nañu ko mu ñëw am geneen gis-gis ñàkk a gëm li nga xamante ne mooy joueur boobu. Gisoon ngeen fi kaaw ki nga xamante ne mooy Djilobodji. Djilobodji Chelsea Football Club signé woon nañu ko fi, waaye daanaka ñu bari sax xamuñ ne Djilobodji jaar na Chelsea, te pourtant yàgg na fa ba dañu ko mujjee woon sax di able ay Sunderland ak fu kenn xamut ba mujjee koy jaay. Ndax lu ni mel du dal Pape Matar Sarr, donte ne moom jeune la boo xamante ni ku talentueux la. Voilà, am nañ daal ci moom yaakaar moom Pape Matar Sarr, waaye daal ak coach yi ak seeni gis-gis day faral di wuute. Moo tax daal jamono yi mbir yi daal leeragul ndax kii di Pape Matar Sarr moom kii di Conte dina mën a compter ci moom foofu nga xamante ne mooy ca Tottenham. Bu dee wàllu bi réew nag, ki nga xamante ne mooy Xavi Hernandez ak Barcelone.
Kayiti xibaar yi fesal nañu ne jàpp nañu ne daal fileeg 2 fan dinañu xam lu leer ci mbir moomu, ndax kii di Xavi dina nekk entraîneur bu Barcelone wala déet. Ndax kayiti xibaar bi fesal nañu ne ki nga xamante ne moo ko fa nekkagum, maanaam moo nekkagum foofu la ca Barcelone, nga xamante ne mooy jiiteegum club bi di Barjuan, moom kayiti xibaar dañoo daal di fesal ne moom match bi nga xamante ne Barça war nañu koo jouer ci weekend bi seen diggante ak Celta Vigo, moom la ñu jàpp na mooy doon matcham bu mujj. Moom nag kayiti xibaar fesal nañu ne day delluwaat fa la nga xamante ne mooy ci équipe B bu Barcelone, fa la jóge woon, fa lay delluwaat. Xavi Hernandez jàpp nañu ne lundi, njort nañu ne lundi dina nekk ki nga xamante ni mooy am xëyam bu njëkk ak club boobu di FC Barcelone, maanaam dina leen tàggat ci lundi bi nga xamante ne moom la ñu dëkkmal, bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Ca Barcelone googu ba tey, ki nga xamante ne mooy Ousmane Dembélé moom dafa dal di blessé waat, gaañooti na gannaaw bi mu gaañoo woon ay weer lu toll ci 4 weer wala boog lu ko jege. Moom kii di Ousmane Dembélé, kii di xibaar fësal nañu ne dafa dal di amaat li nga xamante mooy blessure. Xam nga moom da doon soog a dellu si sax, dafa daal di dellu si, maanaam joué li nga xamante ne mooy match mu njëkk ci li nga xamante ne mooy Ligue des Champions bi. Bu ngeen fàttale ko ni ki barki démb wala démb ba kii di Ousmane Dembélé duggoon na ci jongante yooyu, waaye daal kii di xibaar fësal nañu ne dafa dal di am gaañu gaañu ci entraînement yi, moom kii di Dembélé. Ki nga xamante ni nag mooy Ndombele moom ca Tottenham la nekk. Moom nag jamono kii di xibaar dañoo daal di fesal ne amaan na ñii di Barcelone dinañu ko daal di signé. Voilà, Barcelone jamono yi dañu bëgg signé ki nga xamante ne mooy Ndombele bii nekk foofu la ca Tottenham, nga xamante ne milieu terrain la bu aay, moom français la sax. Kii di xibaar bi fesal nañu ne jamono FC Barcelone daal bu seen pexe jubee ci mois de janvier bii nga xamante ne moo ñëw ci suñu kanam, pare nañu ngir signé ki nga xamante ne mooy kii di Ndombele. Manchester United ñoom moom ki nga xamante ne mooy Tchouaméni la ñu bëgg a signé. Tchouaméni bi nga xamante ne mu ngi foofale ca AS Monaco, nekk moom itam jeune milieu terrain bu xarañ. Jamono yi moom la ñii di Red Devils teg bët. Jàpp nañu ne daal bu dee mbir yi yemb na daal, ñoom dinañu ko dal di signé, daal di ko yóbbu foofu la ci Old Trafford. Ki nga xamante ne mooy Paul Pogba moom, kayiti xibaar yi dañoo daal di fësal ne moom joxewgul benn signal bu leer ci ne moom bëgg na extend li nga xamante ne mooy contrat, maanaam des foofu la ca Manchester. Paul Pogba daal jamono yi moom tegalu leen dara loo xamante ne ñii di Manchester United mën nañ ci teg seen loxo. Loolu waral na ba jamono yi amaan na mois de janvier bi, maanaam fileeg 2 weer ci kanam, dinañu jaay Paul Pogba bu dee bëgg bañ nañ ko ñàkk ci li nga xamante ne mooy free transfer. Samba Diallo, kii di Samba Diallo muy jeune attaquant bi nga xamante ni xam ngeen ne moom bi mu demee foofule ca Ukraine yàggul. Moom ki nag jamono yi xëy xibaar dañoo daal di fesal ne voilà, moom dafa dugal ñaari bal ci li nga xamante ne mooy match bi nga xamante ni ñoom Dynamo Kiev amoon nañu ko seen diggante ak Barcelone. Jeune yi la nag, maanaam xale yi U19 bi, ki nga xamante ne mooy Samba Diallo fa lay footballé, waaye moom day dugal rek. Moom kii di Samba Diallo daal dinay dugal li nga xamante ne mooy ñaari bal ci jongante yooyu contre Barcelone. Yéen a ngi fàttale ko ne dafa taaloon tam ñii di waa Bayern, maanaam match yi nga xamante ne am nañu ko yëpp, bu ñuy seetlu daanaka moom day dal di dugal rek, moom ki nga xamante ne mooy Samba Diallo. Ndax kat moom jamono yi daal dina am sax lu toll ci 5 buts ci li nga xamante ne mooy lii di UEFA Champions League bi la nga xamante ne ñu ngi ko jagleel ndaw yi. Bu fekkente ne nag dañoo xool bii yi mu dugal yëpp bi mu demee foofu ak léegi, moom daal dina dugal lu toll ci 11 bi, maanaam 11 bal daal dina koy marqué. Waaye nag bu dee ci wàllum Ligue des Champions, moom daal dina ci am lu toll ci 5 bi ci 4 match, moom ki nga xamante ne mooy jeune sénégalais bi di Samba Diallo.